Merry Bey Diouf, doom day wét nga nag.
Waaw, wéet naa nag.
Oh, wét nga waay.
Wéet naa.
Ah la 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 la, Mamadou Ndiaye wéetal na la.
Waaye yaa ngi fi.
Man mi.
Ah, de temps en temps su may waxtaan ak yow rek, mi ngi mel ni maa ngi wax ak kenn.
Waa, dëgg la, dëgg la, mu ñor rek léegi mu ñëw. Bu ñëwee ngeen àggali seen duo. Comment vas-tu?
Ça va, et toi?
Naka, j'allais dire suba si, mais naka bëccëg bi? Il est 13 heures déjà.
Ça va, alhamdulilah, ñu ngi sant.
Li xew biir internet lan ak lan la?
Waaw, tey de dañu nar a ñëw ci li nga xamante ne moom moo di ambiance avant match Qatar bi. Xam nga ne demain incha Allah ki nga xamante ne moom moo di Sénégal dafay daal di def match ak ki nga xamante ne moom moo di Qatar. Donc ambiance bi dinañ leen ko dégtal et dinañ leen indil aussi benn vidéo boo xamante ne benn ndaw soo xamante ne dafa soxla ndimbal, ndaxte ci VDN 3, autoroute VDN 3 bi lay daal di fanaan. Donc ñu dégtal leen ko léegi, daal di ñëwaat.
Fi de.
Lan ngay def fii nga toog?
Ah, dama toog rek, dama yalawaan pour ku ma dimbali rek, jàppale ma.
Lan moo la poussé wala lan moo la indi fii nga toog? Da nga génne ci kër wala lan nga doon dund seen kër ba tax nga ñëw ci mbedd mi?
Waaw, dañ maa sonal ci kër ga rek. Daw nañ ba sonn, ñoom daw nañ ba sonn, dañ maa sonal ci kër ga. Moo tax ma daw bàyyi leen.
Léegi fan ngay fanaan?
Fii ci kii mbedd fi laa woo.
Sa doom ji ñaata at la am?
2 at.
Fer na?
Waaw.
Fer na wala feragul?
Fer na.
Fer na. Ah, est-ce que fii nga toog nii ak tali bi nii, oto yi di la romb nii, est-ce que wóor na?
Voilà, gis ngeen ko, c'est une dame moo xamante ne mi ngi ci VDN autoroute 3 bi. Boo leen di dem noonu di ngeen ko daal di romb. Moom nag foofu lay daal di fanaan. Mu nekk benn situation boo xamante ne ñu bëree ñu ngi koy daal di déplorer. Ku ci mën a nag jàppale ko, defal ko ndimbal, parce que elle est là-bas à la merci des agresseurs. Fa lay nekk, agresseurs yi di ko romb, muy daal di def lu nekk pour protéger doomam et aussi se protéger. Donc képp koo xamante ne rek mën na si dara, ñu ngi interpeller ki nga xamante ne moom moo di ministre de la femme ak autorité yëpp, ñu jaar di si jàpp, ndaxte lii nii buñ ko bàyyee nii mën na daal di jur leneen. Démb tamit indi woon nañ leen benn vidéo boo xamante ne daal dina def grand bruit, ndaxte bu leen ko fàttewul dara, benn oto la boo xamante ne nit ñi dañ ko daan jàll, policier dañ ko doon dàq ji, nit ñi di leen jàppale. Gis ngeen ko nii si image yi. Waxoon naa leen ne démb benn vidéo la boo xamante ne nii du sàcckatu oto, mais ñoo xamante ne dañu tàmm di cambrioler, maanaam di dajji ay magasin wu nit, di fa daal di jël ay bagages yu jàmbur. Donc ñu daal di leen jàpp, ñoom ñett la ñu woon, en plus du receleur, maanaam ki nga xamante ne nii moom la ñuy jox bagage yi mu jaay ko. Vidéo bii ngeen di gis nag moom moo tax vidéo bi, looloo tax nag ñu jàpp ko, parce que gis ngeen oto bi, dame bi nga xamante ne moo porté plainte, caméra bi la defoon ci magasin wam, ñu daal di xàmmee li nga xamante ne moom moo di oto bi. Gis ngeen ko, lii mi ngi daal di tourner moom tamit ci réseaux sociaux yi. Lii moo wundu li nga xamante ne moom moo daal di xew démb. Donc ni ngeen ko gisee nii, dañu ñëw daal di dajji li nga xamante ne moom moo di magasin ndaw si. Ma ndaw si nag, grâce à vidéo bi la identifier, daal di identifier li nga xamante ne moom moo di oto bi, ba ñu daal di leen jàpp. Ñu si remercier au passage le travail des policiers, parce que police jëppal ñoo leen daal di jàpp. Bu ñu jógee nag ci li nga xamante ne moom moo xew fii, xam ngeen ne le grand dossier, chaque fois mënuñu def émission te duñ si wax, mu di Qatar. Qatar nag fu mu ne nii moom moo yëngal àdduna bi yëpp, ndax li nga xamante ne moom moo di la Coupe du monde. Donc démb mu nekkoon match Japon Allemagne. Japon Allemagne mu nekk encore beneen match boo xamante ne dafa daal di def grand bruit. Lu tax? Parce que Mannschaft bi xam nañ nekk ne c'est une grande équipe, donc xalaatuñu woon sax que ne Japon dina leen mën a dugal ba di leen dóor. Et effectivement Japon daan dina leen dóor. Lii nag ngeen gis mooy seen photo yi, ñoom dañoo daal di photo, ñoom ñëpp ku ci nekk daal di upp sa gémmiñ. Lii nag signe de protestation la, parce que waxoon naa leen ko ci lundi bi, ñoom bi ñuy ñëw indaale seen avion, dañu indaale woon logo LGBT. Waa Qatar bañ ne duñ ci dal. Léegi nag ñoom nee na ne dañuy manifester seen désaccord, maanaam d'accorduñu ak li nga xamante ne moom mooy règle yi Qatar tëral foofu ci wàllum LGBT ak naanum sàngara beeg yooyu. Donc looloo tax ñoom tamit ba ñuy photo ñu daal di jël seen gémmiñ, jël seen loxo teg ko seen gémmiñ, daal di wane ne que ne d'accorduñu. Gis ngeen ko nag réseau yi, ku ci nekk Daal dina si def petit grain de sel de commentaire. Kii di Oumy moom nee na ñii dañoo aay gaaf, ndaxte lii xëy na dañoo sentiroon que ne dañuy daal di perte li nga xamante ne moom moo di seen match bi, moo tax ñu daal di jël seen ka gémmiñ daal di ko tëj. Beneen bi moo di xam ngeen ne Japon dafa daal di dóor kii di Allemagne, maa ngi leen koy wax léegi, mais li tax waa Japon mu gën a marqué encore journée démb bi mooy image bi ngeen di gis démb. Après li nga xamante ne moom moo di match bi, supporters japonais yi dañoo toog ci stade bi daal di ramasser lépp li nga xamante ne moom moo di saleté foofu ci stade bi. Mu nekk benn action boo xamante ne dañ ko war a wone, c'est à louer, parce que image la boo xamante ne dafa rafet. Ñëw nga def nga sa match, am na ay tilim tilim, ñoom ci wàllu boppam kenn waxu leen def leen li wala def leen lee, mais ñoom ñoo ko defal seen bokk. Donc respect lañ leen di wax ak chapeau. Bu ñu jógee nag ci li nga xamante ne moom moo di Allemagne ak Japon, xam ngeen ne démb maa ngi leen doon won victoire Arabie Saoudite. Ñoom nag ñun dañu foogoon ne ñun mën nañu ruube, mais nekkete waa Arabie Saoudite a dàq ruube. Seetaan leen émission vidéo bi ñëwaat.
기쁨을 만끽했습니다.
Excuse me, where is Messi? Where is Messi?
Where is Messi?
Messi, ciao. Where is Messi? Ciao, Messi, ciao. Where is Messi? Ciao, ciao. Anybody see Messi? Where is Messi?
Where is Messi? Congratulations.
Voilà, mi ngi noonu, kii de Messi lay wër noonu di ko ruube naan ko "Where is Messi? Where is Messi?" Donc nit ñi ku ci nekk yaa ngi daal di jël li nga xamante ne moom moo di vidéo bi, commencé ko challenge ci TikTok. Donc façon de ruube rek, ñun dañuy foog ne ñun rek ñoo mën a ruube, mais yeneen dëkk yi, surtout naar yi, ñoom en tout cas ñu ngi wane seen bopp bu baax ci li nga xamante ne moom moo di Coupe du monde bi. Bu ñu jógee nag ci ñoom Messi ak ñoom Argentine ak Allemagne ak ñoomin seen ak Japon, dañuy ñëw directement nag si li nga xamante ne moom moo di suñu match bi mu di Sénégal Qatar. Xam ngeen ne Sénégal Qatar demain la, incha Allah. Léegi nag on est 17 millions de Sénégalais, il y aura forcément 17 millions d'entraîneurs. Kii nag Mbaye Beuz la, moom dafa daal di adressé benn message Aliou Cissé di ko wax naka la war a defee li nga xamante ne moom moo di sélection équipe bi pour le match de demain. Ñu seetaan ko ñëwaat.
Encore une fois, Aliou Cissé, la ma la waxoon ci Coupe d'Afrique bi Cameroun laa lay wax, yow nde xaw ma fu mu laa lay waxaat Qatar. Classement équipe nationale laa lay jox, li ngay classé baaxut, li ngay classé baaxut. Dugal loolu amuñu benn bal boo xam ne ay décisif la. Lii laa lay jox. Seny Dieng, ah, Kalidou Koulibaly, ah, Pa Abdou Cissé, Abdou Diallo, Youssouf Sabaly, ah, Pathé Ciss, Pape Gueye, Pape Matar Sarr, Iliman Ndiaye, Ismaïla Sarr, Krépin Diatta. Jackson moom bu mu dugati. Jackson kenn xamul zoru nawetaan la, kenn xamul lu mu yenn milieu terrain comme ay nagu ràjj. Boo leen yóbboon luuma ba may maa Touba Toul maa waxal jàmm maa njung kenn du leen.
Voilà, mi ngi noonu, moom daal dina jox classement wam ki nga xamante ne moom moo di Aliou Cissé pour match suba bi Sénégal Qatar. Donc moom it mi ngi kaas ànd seeg benn ferveur ak passion boo xamante ne nii c'est vraiment dafay daal di wàlle. Mais en parlant d'Aliou Cissé, moom daal dina def li nga xamante ne moom moo di message am, ndaxte moom ñu bëree dañu doon xaar ndax dina aligner ki nga xamante ne moom moo di Edouard Mendy, mais coach Cissé moom nee na il renouvelle sa confiance à Edouard Mendy, maanaam da koy daal di dugalaat ci sélection bi. Nee na nag ku ci nekk day traverser ay moments yoo xamante ne yu difficile la, mais moom amul benn doute ci ki nga xamante ne moom moo di Edouard Mendy. Donc da koy renouveler confiance am te da koy tegaat ci li nga xamante ne moom moo di match suba bi. Donc ñu jàpp ne que kii di Edouard Mendy moom mooy daal di nekk suñu góol demain ci match bi. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Kouyaté, xam ngeen ne waxoon nañ leen ko dans nos éditions passées, dafa daal di woon gaañu, mais malgré ça daal dina def benn message pour joxe encore motivation ak encouragement. Nee na on ne lâchera rien, dañuy daal di dem ba jeex ndax on est des lions plus que jamais. Donc mu nekk ay message yoo xamante ne dafay galvaniser, maanaam dafay jol dolli cawarte ak dafay encourager li nga xamante ne moom moo di ses coéquipiers, et c'est son rôle, donc il le fait bien. Mu nekk message boo xamante ne ni moom tamit daal dina ko jagleel ses coéquipiers. Xam ngeen ne bu ñu waxee Qatar Sénégal, waxoon naa leen ne suñu influenceurs yi ñu ngi foofu bëre fa nag, macha Allah, di représenter li nga xamante ne ni moom mooy Sénégal. En tout cas le drapeau est bien porté. Gis ngeen ko nii, kii Mame Balla la ak ay xaritam.
Am na tamit un groupe d'influenceurs, les femmes. Man looloo ma ci gën a neex, c'est-à-dire que Coupe du monde bi, même jigéen ñi en fait dañu wane seen engagement ci li nga xamante ne moom moo di Coupe du monde bi. Donc finalement, le foot, ce n'est pas juste une affaire de mec, comme on dit, du juste yi fi góor, mais jigéen ñi tamit ci la. Donc mu nekk benn image bu rafet, ndaxte fu ñu mënti dem, muy ñoom Jaw Ketchup, muy ñoom Singom wala Faynara ak Fa Aydara, ñu ngi daal di yor li nga xamante ne moom moo di drapeau Sénégal. Te fu ñu mënti romb tamit, ñi ñaa ngi leen di encourager ak di wane seen cofeel ci li nga xamante ne moom moo di Sénégal. Léegi nag dafa am benn photo boo xamante ne dama leen bëggoon tegal yéen internautes yi, ngeen wax ma kii kan la. Waaw, xëy na balaa ñoo wàcc fii léegi, ngeen wax ma kii kan la. Waaw, kii daal laa bëgg ngeen wax ma kan la. Xam ngeen, boo leen gisee image bi, xam na ku yàgg la, loolu indice la. Donc ma bëggoon daal ngeen wax ma rek kii kan la. Balaa nag may jot seen réponse, xanaa rek ñu tegal leen ay ambiance yoo xamante ne moom moo daal di xew fële ca Qatar ak ñoom ASC Lébu bi ak yeneen challenge yoo xamante ne mi ngi daal di xew ci mbirum Coupe du monde bi. Ñu seetaan ko, ñëwaat. Ah, gis ngeen ko, ambiance baa ngi noonu. Aliou Baxal bi moom dafa mujj a nekk challenge bu gën a siiw, top trend la nekk depuis démb. Donc mu nekk ci ambiance yi, il fallait que ñu may leen ci, parce que xam ngeen ne tey jeudi, dernier jour de la semaine, dañuy daal di oyofal affaire yi, daal di tegal leen vidéo yi, ngeen daal di ràcc, reetaan, féexal seen xol, parce que li xew ci biir internet bi, loolu tamit bokk na ci li nga xamante ne ay objectif am la. Mais démb maa leen koy wax, dafa am benn rubrique bu ndaw bu bees boo xamante ne Qatar moo ko tax a jóg, muy nemmeeku suñu joueur. Donc chaque jour dinañ leen tegal deux profils yoo xamante ne ni di ngeen gën a xamante ak ñi nga xamante ne ñoo seen joueur. Tey kii la mooy Youssouf Sabaly, di sol numéro 7. Moom nag il a 29 ans, mi ngi joué ci Real Betis Balompié et mi ngi nekk au poste de défenseur. Donc Youssouf Sabaly. Keneen ki, bien sûr, notre goal national, et on lui envoie plein de cœur, mu di Edouard Mendy. Donc Edouard Mendy nag moom mooy porté numéro 1 bi. Il a 30 ans, moom Chelsea la nekk et son poste, c'est gardien. Di rappeler que aussi c'était le meilleur gardien de la CAN. Donc lii mooy rubrique bu bees boo xamante ne nii Qatar moo ko tax a jóg. Donc yéen tamit, boo leen bëggee gis ay fiches techniques yenn joueurs yi ci équipe nationale bi, dégg mën ngeen ñu ko def avec le hashtag sununet wala hashtag lu xew ci biir internet bi. Dans les commentaires dinañ ko daal di gis, su ko defee ñu daal di leen ko indi la. Xam ngeen ne message yi bëri na, challenge yi bëri na, vidéo yi bëri na, mais dama leen di woon Mame Balla Mbow moom fële ca Qatar naka lay préparer li nga xamante ne moom moo di match Sénégal Qatar. Ñu seetaan ko, ñëwaat. Voilà, gis ngeen ko, moom daal di ko def à la mbër, waaw, comme mbër yi, gis nga ak téereem yeeg yooyu. Donc ba léegi culture sénégalaise la ñuy daal di yóbbu Qatar rek, su ko defee naan ñi gën a xam rek, ndaxte ba léegi c'est le drapeau du Sénégal qui est en haut. Après ki nga xamante ne moom moo di Mame Balla, xam ngeen laay rappeur, moom tamit am na benn message boo xamante ne nii jagleel na ko Aliou Cissé. Ñu seetaan ko, ñëwaat.
Defet ñoo ànd, mais nañ ko teg ci yoon. Hollande footballu lu ñuy dugalee but ñaari yoon. Affaire de bojo bojo yee seen baay ñëw na. Mani loolu xewul fii, gagné moo ñu indi Qatar. Coupe d'Afrique du Coupe du monde, fo ngeen xam ko, il est temps. Coup de sifflet, bal bi daw, nga football lu leer première mi-temps. Pape Abdou Cissé, kenn xamul loo football deuxième mi-temps. Mendy assuré sa génne bu mënul ne yemal sa camp. Kouyaté, est-ce que ça va? Mais Hollande bi mooy kuti daal. Alors soxna yi mu ngi fonctionner, plus de peur que de mal. Gana Gueye, defal précision ci bal arrêté yi waay. Oh ñaancoo, sa absence bi yëg nañ ko waay. Yow Jackson, lan la football bi nga indi Qatar? Bamba Dieng, toi aussi defal une deux ci Ismaïla Sarr. Non, Bamba Dieng, toi aussi une deux bi ci Mbaye Dieng, toi aussi defal une deux bi Ismaël Sarr. 80 minutes 0-0 Cissé foofu sa match la. Changement yi bul ko asaaloo kurpe ñu catch la. Perte nañu waaye dañuy qualifié, nañ ko gëm gaay yi, nañ ko def ndax Sadio Mané ñaancoo tubaab yàlla catuwaay Abdou Diallo bu
Voilà, mi ngi noonu. Le message mooy dañuy qualifier, nañ ko gëm waay. Donc mu nekk ay encouragement à sa manière yi mu def ci biir rap bi et de manière aussi assez drôle. Donc ñu koy saluer moom mi nga xamante ne moom moo di Laye Rappeur. Waaye xam ngeen ne réseaux sociaux moom, muy tweet muy Facebook, dafa am loo xamante ne nii da cee bokk, ndaxte démb, suba plutôt, match bi 13h lay daal di commencé, te xam ngeen ne suba la àjjuma, nit ñi dañu war a dem juma. Donc kii nga xamante ne rek moo di Saliou Faye nee na demain de su ma nekkoon imam bi damay kàbbar rek ni alif lam mim, déglu réaction gars yi. Am na ku ko tontu ne ko balaa zalikat kitab bi di ñëw gars yi ñibbi, ñii seen diine dafa oyof de. Donc gëm la, s'il vous plaît, maa leen ko ñaan, dem leen julli ci juma, ngeen ñaanal li nga xamante ne moom moo di suñu lion yi, après ngeen ñëw eggali li nga xamante ne moom moo di match bi. Donc lii benn tweet la boo xamante ne moom la ñu tuddee image du jour tey lu wala commentaire du jour, Pape.
Commentaire yi moom ça fuse de partout.
Dégguma nga ne.
Ma ne commentaire yi ça fuse de partout.
Waaw, gis nga de, gis nga de. En tout cas bon, gars yi daal ñu ngi xaar te ku ci bëri, ñu si bëri am nañu
Coupe du monde, coupe du monde bu xalaalee nii man mosuma koo gis.
Ah.
Coupe du monde xalaal.
Lii kay waxuma la xalaal rek, romb na xalaal.
Yeeg nitu diine yeeg waa Makka yeeg.
Gis nga.
Ñëpp sëmbaxloo ci football bi. Donc du coup Man xam naa Modou Fall naa ko laaj ndax football finalement xaraamatul.
Xoolal. Ah, jaaxal na nit ñi. Am na sax ñu naan
xaraam na ci faaxan.
Am na sax ñu naan est-ce que Qatar du jël coupe bi ndax xaaj bi ren xaaj bi daal di gratuit.
Xanaa gisoo Makka bi ñu gagné, buur ba daa décrété férié.
Loolu laay wax ni.
Ak seeni jàllaabe.
Ak seeni jàllaabe. Mais Pape, balaa ma tàggatoo ak yow, am na benn vidéo boo xamante ne mi ngi def buzz ci réseaux sociaux yi.
C'est quoi? Montre-la moi.
Tegal leen ma ko, Baye Cheikh daal di ko xool. Nee nañ Qatar ak Sénégal la, ça s'est joué à l'avance. fii Dakar.
Ah oui, ça j'ai vu.
Gis ngeen ko.
Ça j'ai vu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Voilà, en tout cas mi ngi noonu, ñoom ñaar ñu ngay buuxante. Après de toutes les façons dinañ xam kan moom moo daal di gagné diggante Qatar ak Sénégal, mais c'est de bonne guerre.
Ouais, c'est de bonne guerre. De toute façon Qatar ak Sénégal suba la ñuy ñamante quoi.
Incha Allah.
Voilà, Yàlla baax na.
à partir de 13h, Pape. Yàlla baax na. Xanaa di si profiter rek di remercier waale ci jaar ci solo bi, xam nga du ñàkk. Maximo Shop. Donc 77 245 47 65 pour la tenue.
Rafet na de.
Donc Massimo Shop 277 245 47 65. Di nuyu waale ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan, ndax jotuma nuyoo, xam ngeen dañu ñëw rek balancer direct. Donc di nuyu waale ki nga xamante ne moom moo di sama benn tante Ka ak sama benn tata buy Maguette Ñing ak sama yaay. Donc dernier numéro de la semaine, je vous donne rendez-vous lundi inchallah ci beneen numéro de lu xew ci biir internet bi. En attendant, bon match, nañ leen ñaanal yi nga xamante ne moom mooy suñu lion yi, Pape.
Bon mais merci Mary, ñu ngi lay gërëm. Yëg nga ni am na beneen délégation bu jóge TFM dem Qatar.
Merci à toi. Ah bon?
Bijou Ndiaye ak Awa Gaye de dem nañu.
Loolu yëguma ko woon.
Dem nañu bàyyi ñu fi de, mais yàlla baax na.
Ah waa, baax na. Ñun nañ ñaan Sénégal dem final. Bu demee final, ñun ñu def suñu délégation.
Parce que xam nga kenn ñaanu ko yàlla dem bii ngay dem nii, après bu dara amul dañ naan lu ñu fa doon wuti, est-ce que du ñoom ñoo tax ñu xam nga.
Voilà.
Ah, tu as compris.
Waaw, ñun nañ xaar ba final rek. Waaw, le rendez-vous des grands événements rek ñu dem.
Voilà, yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Merci, à lundi.
À lundi inchallah.
Inch'Allah.